Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen baalu àq, di leen baal àq, di nuyu suñu mbokk yi ñu bàyyi xel di ñu suivre saa su nekk rek. Mbégte la ñu am suñu waree jàkkaarloog yéen ci chaîne bi ngeen tànn seen bopp muy Dakar People. Comme ni ñu ko defee à chaque fois, di leen toppal làmb. Tey nag ñu indi leen daanaan, macha Allah, koo xam ne wax dëgg Yàlla mi ngi ci làmb waaye mi ngi ciy bay waaram, muy Abou CFA. Tey nag ñu indi leen waxtaan moom ci combat yi nga xamante ni taxaw na, waxtaan moom tamit aussi ci journée yi nga xamante ni mi ngi suñu kanam. Aïcha laa ci àndal, moo nekk ci caméra bi saa su nekk rek, ayaa ngeen ciy àndal, moo nekk ci micro bi. Dama koy nuyu moom Abou CFA, jox ko mu nuyoo, après ñu continuer li nga xamante ni mooy waxtaan bi. Abou, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw Aya Ndaw, maa ngi lay nuyu baax, di la siyaar, di ñaan ci réew mi Yàlla fi Yàlla def jàmm ak salaam, di nuyu ñëpp, di nuyu mbokku internet yi nga xamante ne tey mooy Dakar People, di wax ne Aïssa moom sama jigéen la, dañoo yàgg lool. Wax dëgg Yàlla, mu jigéen ju mën góor, jigéen fàq tëdd la. Wax dëgg Yàlla tey car macha Allah mel na ni jigéen war a mel, bu ko neexoon tey mu nekk ci leneen. Yow tamit c'est la même chose, mais Aïssa foo ko fekk liggéey rek, liggéey da ko jaral lu ne ci àdduna. Jigéen nag bu demee ba yor fitu góor, kooku jàmbaar la. Aïssa lu mu am ci àddunaam liggéey moo ko gënal. Di ko ñaanal Yàlla su borom defal jàmm ak salaam, defal ko xéewal. Beneen bi xam naa ne Aïssa dina ma ko may, ma jàllale ko, mooy sama garab kattan yi may jaay. Ay parce que amul, parce que àdduna bi ku nekk rek ci li nga nekk, ci li ngay yëngu, ci loolu mooy sa sutura, mooy sa sag. Parce que Aïssa tey ñëpp xam nañ tey ci wàllum liggéey bi mu liggéey ak xarañte bi mu ci xarañ. Garab bi may jaay mooy garab néew kattan, mooy góor ñoom dañoo impuissance sexuelle, wala góor ñoom dañuy gaaw a daanu, wala góor ñoom dañuy yëg bànneexu sëy. Ñaar nag ñoo koy def, ñii dañuy am hémorroïde, ñii dañuy am ndoxum siti boo xam ne du génn mais day chronique seen deret. Xam nga ndoxum siti ci deret lay dox, mooy indi problème boobu. Ay góor yu bari am impuissance sexuelle, leen ñi stress, benn jëm coowu kër yi, yaa ngi comprendre. Ñenn ñi tamit seddaay moo koy indi tamit, seddaay bu ëpp. Mais damay dégg des fois yenn nit ñaan ay rab, rab du jàpp sexe, rab du jàpp awra, déedéet, soxlawul awra. Yaa ngi ku soxla ci garab yooyu daal da may compter 77 745 32 31, 77 745 32 31, ñu waxtaan après ci làmb ci lu baree baree bari. Jamono ji làmb yëngu na. Waaw, bu junjung yëngoo rek làmb day daal di sàjji. Waaw, ñu ne cool, ñu ne pëndam teen la, ñu ne ku ñëw ci buntu ba ngay yem, lu am la. Te jamono ji làmb ubbeeku na, ay révélation yu bees am na ci làmb. Làmb at bu ne ak jamono ak ñuy xew ci làmb. Jamono ay jamono, Papa Bekaay Mbay, Xaadim Samb, Alaaji Nar Samb, ñoom ci Alaaji Nar, ah, et cetera et cetera. Ba jamono ji ci ginnaaw lu ko dalee 2020, 21 ba 22, Bourguel Fadamtou, yaa ngi dégg. Atum 2023 jàpp 24 bii ba 2025, Abou CFA ngay dégg. Waaw, lamb moo tëddee noonu, at bu ne ak phénomène bii ñëw ci lamb. Yaa ngi comprendre. Xëy na atum ren gii man maay phénomène bu ñëw ci làmb bu ëpp. Waaw, yaa ngi comprendre. Du dara nag, yaa ngi dégg, du lenn, parce que làmb léeg-léeg bayre da ciy bokk. Yaa ngi comprendre. Mais sama sëriñ daal moo ma tooñ fan yi,
Mbaaru bayre bee sax.
Sëñ Modou Touré damaa sob. Xam nga damaa dem këram muy expliquer ay wax ay affaire bayre rek. Benn jour man ko waaye sëñ bi jox ma laal bayre bi. Mu ne ma tee ngaa moyu, ma ne ko dama ciy laal, ci laa ma jël ci laal ci. Mais dafa sonal na ma lool. Mais bayre bi nag amul danger, bayre bu ànd ak kaaraange la. Wax dëgg Yàlla ñii, parce que nit la ko xamante ni Yàlla su borom xalimaam du laal suuf te du waxantu te kilifa la. Waaw, wax dëgg Yàlla sëñ bi daal yi fi sonal dama lool. Léeg-léeg sama famille ñëpp ak may wax ci àdduna bi, internet bi, réseaux sociaux yi, man leen làmb ak wax ñoo ànd, su ma waxul kenn du ma déglu di. Ah, jamono jii nag xëy na Yàlla su ma dane Abou CFA moo fi nekk, mun naa fay jógee keneen ñëw. Ana faram tey dem na, du mu ngi Europe toog, mun na ñëwaat, mun na bañ a ñëwaat. Suñu papa Bourguel barki dem maa ngi dal ci kawam, ñu bari naa ma noonu sama père la.
Dafa dal sa kaw nga dal ci.
Waaw, maay parce que Waaw.
Am na lu mu la waxoon. Abou CFA sëriñ la wala reporter.
Voilà, parce que tey ku nekk rek da nga am domaine. Yaa ngi comprendre. Mais ñoom samay papa lañu. Man boo amee loo may wax dama ko waxee ci internet, danga may woo téléphone wax ma ko, kuy dégg wax laa. Mais boo ñëwee ci internet rek après dama lay tontu man tamit quoi.
Est-ce que waroon nga koo tontu tamit?
Waaw, non, jamono fa la toll nag, du lépp la ñuy sëgg. Yaa ngi comprendre, du lépp am na mën naa koo sëgg. Woo ma téléphone, sa doom la, xas ma, saaga ma, dóor ma, parce que mooy sama père la. Mu koy faral di wax fu ne ci àdduna, mooy sama père la. Mais tey boo gënee ci internet nag nga wax, parce que internet tudd internet, éternel la tudd. Fi wax ji egg sama tànk mënu faa egg. Sama carrière nag kenn du ko massacrer, kenn du ko yàq. Bari na ay booy bari yu doon jug ci làmbu, nii lay demee, nii ngay def, gars yi commencé laa kii nga arrière am ci, parce que man ragaluma.
Mais soo amee loo may wax, woo ma téléphone ba na ñëwal sama kër, ma paas ñëw fekk la sa kër. Nga boo ma dugal ci néeg di ma dóor sax, nga dugal ma ci néeg dóor ma, yedd ma. Ndaw nañ koy yeddee. Nit kenn ko yedd ci publiquement. Ba ma yedd ci publiquement ma siisu. Sa doom sa tey ba ko woon ci ay mbooloo nga yedd ko fa mu siisu.
Dëgg la, mu gis boppam.
Mu gis boppam. Ci ko xamante ñoo bokk benn millier. Ñoom jamono ji dañuy aar. Ren man la Yàlla teg.
Dañoo war a puus ñoom.
Puusuma leen de. Ci làmb lañ bokk. Te ay référence, ay roy waale, man damay roy ci ñoom. Mooy Yàlla ci xam-xam. Xam-xam bu am solo lañ am. Mais ay mag yi bandi lañu. Waaw, ay bandi lañu. Kenn ëpp leen xam-xam ci làmb.
Ndeysaan.
Buur dafa am xam-xam ci làmb, mais bandi la.
Ndaanaan kenn du moom.
Kenn ëpp ko xam kuy làmb, kuy dégg micro fi ëpp buur xam-xam. Mun na wax sa loo xamul ci làmb.
Dëgg la, dëgg la.
Yaa ngi comprendre? Mais nag li yëfu ceddo la. Làmb baaxul. Julli wut, wóoru, demul juma, demul église. Kon lan la war a doon?
Yëfi dëmm la. Làmb xale neen yëfi dëmm la.
Mais lu ne la. Fi ceddo gi nekk dëmm ji jugee fa. Mos ngaa dem ci église dégg ñuy xutba ci di wax ci mbirum làmb?
Déedéet.
Mos ngaa dem ci juma? Da ngaa dégg benn sëriñu tarixa bi wax ci làmb? Kon làmb lu mu doon? Yëfi ceddo la. Kon boog nañu doon ay ceddo suñu biir.
Ndeysaan.
Buñ ci jógee tuub, jégalu Yàlla suñu borom, Yàlla baal ñu, ñu xool si leneen lañ nekk. Mais buñ ci nekk ñuy rafetal, buñ ci ñaawal.
Ndeysaan. Dëgg la.
Man.
Ayca, mi ngi noonu, am na solo. Comme ni ñu ko waxee sànq rek, ñu dalal tey Abou CFA. Mais Abou, li leen ñëpp di jëwee mooy Abou sëriñ la wala Abou day continuer di téye micro wala lan la? Abou, yow da ngay continuer téye micro wala nga bëgg a nekk benn courtier comme li nit ñi jëwee? Parce que gis nañ sa vidéo bu dugg rek, ñi commentaire ñëpp benn commentaire dañuy commentaire Abou xamul tus du dara.
Waaw, ñoom xëy ñoom ñoo xamul dara.
Ah.
Ñoom ñoo xamul dara. Am na ma ñoom ñoo xamul dara. Man duma am ñaan kay, teewuma kurus ñaanal kenn. Binduma ci àlliwo, xaatim noonu mbër. Di nga nit da ngay nangul nit. Di nga ñi taxaw ci internet naan du tus du xamul dara. Ñooy tudd ci ginnaaw ñoo dima ñaan ci.
Mais li ngay wax,
Barki Seydina Muhammad, billahi wallahi tallahi.
ñuy wax loolu ñuy ñëwaat ci yow.
Ñu ñëwaat ci yow. Yaa ngi comprendre? Man su ma pare woon pour dugg ci domaine affaire de ñaan, su ma pare woon pour dugg ci domaine affaire sëriñ, non, kon du ma téye ci micro, damay bàyyi micro yi tege ko à côté, focus ci loolu. Man ci mbir moo ne da nga am ne laaj ci trois combats rek laa ñëw rek yëngal game bi nii.
Mais trois combats yi gars yi baax le woo de, mais parce que combat yi indi yëpp ay mbër dañoo daanu.
Ban mbër moo fi ñëw daal?
Mais indi nga fi Sokh.
Bu xoolal bu xaar ma ñëw, xaar ma ñëw, xaar ma ñëw, xaar ma ñëw.
Diop do daanu na ci combat bi. Ama Baldé, Modou Lo daan na ko. Ok.
Amul benn mbër boo xamante ne tey,
Ñëwal.
amul benn mbër boo xam ne jëflante nañ tey ci wàllu yooyu. Barke Sëñ Tuubaa maam ci gàcc. Musuma ànd ak mbër mu pare.
Bu pare.
Bu pare. Saa yu may ànd ak yow damay fekk ne pare woo. Te man dama lay wax ba ne la sa làmb nii la nii, lii ak lii moo ci am, boo moytu lii dee ci demee nii ak nii ak nii. Sa domaine boobu sax bëggatuma ci wax léegi parce que du ma sëriñ. Mais courtier sëriñ yi ne ci làmb te nanguñu ay courtier bu ko def seen bopp sëriñ. Loolu ñu def man mun naa ko te man lu wóor laa lay jox.
Mais yow courtier nga.
Waaw, dégg nga, xanaa ma ne la courtier sëriñ yi ñu toog ci làmb ji te nangu ñoom ay courtier lañu bu def seen bopp ay sëriñ, man loolu mën naa ko te man su ma lay jox lu wóor laa lay jox.
Mais li fi di keroog combat Diop de bi, Abou wóorul de.
Ah, lan moo gën a wóor loolu ci àdduna?
Parce que jël nañ la ci arène nationale, nga ne trois sites mooy am.
Waa dëgg.
Ci combat Diop 2 bi.
Waa léegi.
Nga ne benn bi ci wetu saako bi la, am na boo xam ne ci digg trois sites daal nga ñu wax te trois sites yi gisuñu ko.
Waaw, waa léegi ankay trois am na ci làmb ji.
Ban la trois sites moo fa am?
Am nañ premier round mi-temps, amaat deuxième round, ñoom ñaar ku ne dem ardo. Loolu ay site la ci làmb di. Mais làmb xam nga da ngay wàcc ànd seen mbokk, kii wàcc ànd ay mbokkam, kii day pare, kii du pare. Moor li mu indil Diop doo keneen ku ko indoon bis da ngay tëdd. Ndam Yàlla moo ko yor, mais mbër da nga koy assuré, teel ko ngem, teel koy tànkam. Amul benn nit mu la daa yor mbër te du daanu.
Dëgg la, amul moom.
Amul ci làmb. Mais fexeel ba mbër mi nga am loo ko assuré, nga teel ko ko. Mooy secret loolu, mooy secret boobu noonu. Mooy mbër mii tey du daanu, du laal suuf. Loolu am nañ ko.
Yow loolu nga di doon Diop de wala ndam nga
Loolu man loolu laa yàgg indi. Man mbër bu ma ñëw ci man damaa la ak lu mun a xew sa ngemb du laal suuf.
lu doo ko assuré ndam?
Non, parce que làmb nu muy jeexee def non, xaaral.
Mais Abou, ak lu mën a xew sa ngeen loolu tamit wóorul.
Waaw, xaaral, làmb nu muy jeexee moo ko su ma ne la yaay am ndam nga dem mu jeexee par avertissement nag. Avertissement dóor mu daanu amul sëñ bu koy assuré mbër. Dóor sëriñ bu leen mën naa assuré dóor mu daanu. Ñaata mbër sax, ñaata combat yi ñu am chaque jour ci làmb ji, mbër musuñu jox nañu la pataake wala nga ngémboo mankaañ.
Te xoolal, néew na léegi nga gis ci làmb kaawoo. Maanaam yooyu du assurance ci làmb. Wala ñëw assuré la ne la non, làmb ji jeexee par avertissement, yaay am victoire. Loolu du assurance ci làmb. Xam nga lan mooy assurance ci làmb? Ku la ñaanal ci sa wàllu yaram, mystique bañ laa jàpp. Nel benn jàpp nit dafa jafe ci àdduna. Ku ne mën naa liggéey nit ba jàpp ko, yombut de. Néew ma amul, mais yombut. Am na nag ñu ko man. Mun a xew sa ngemb du laal suuf, doo daanu. Léegi bu ñu la doo daanu, yow boo ñëwee kon amal sa fit, am gëm-gëm. Mooy maanaam la war a des yow nga àggali ko. Gàlla ci làmb la bokk, mais daanu mbër lay daan mbër, xam nga lan la? Fit bu toog, doole ju bari, xam-xam bu fees dellu ci bopp, loolooy daan mbër. Man du ma ñaan kat, bokkuma foofu. Man ci téyekat micro yi laa bokk.
Mais courtier nga.
Do déglu ma la.
Waaw, courtier nga, da nga ne doo ñaan kat, ci tekkal micro yi nga bokk, mais courtier nga Abu.
Waaw, waaye
Sëriñ lay dégg nga ñëw wax li sa la sëriñ bi di.
foofu laa la bëgg a dimbali.
Voilà.
Maanaam tey Aya Ndaw dafa war a maanaam grandeur ne buñ ko déyee bu pare ne diwa ma wax, yàqul dara ci yow. Yow des fois la am nit sëriñ, ñun dañuy jox sëriñ si nit ne ah tey lamb ñu mën a demee nii ak nii. Ah Babacar bi may àndal sama cadreur, barke Sëriñ Tuubaa, bu gëntee lamb lu mu la ci wax noonu lay demee. Babacar sama caméraman, lu mu la wax ci lamb tey bu ñëwee ci stade bu xoolee mbëri la kii lay daanu, day daanu. Pourtant loolu ba ci pël bu rafet mu ngi ci moom. Pël léeg-léeg lamb day damay ñëw lamb la ma tey kii diw day daanu, te noonu lay demee. Makan Ndiaye loolu mu ngi ci moom. Man mii damay ñëw ba ci lamb tey man la mbër mi tey day tëdd, nit mu ci dara day tëdd. Loolu dara yàgg ci làmb da koy indi ak jaxasoo ay kilifa yu baax. Est-ce que xam nga ne combat Modou Lo ak Siteu bi nii la dañ comme télé bi ma doon seetaan, xool ni ma doon waxee ci combat boobu.
Wala di communiquer Abu dafa bari de.
Dama ne mën a seetaan combat bi nii ma koy tegal ABC. Nga ko Diop de Mor Kanka, Yàlla bi ma ti billaahi wallaahi kat appi la woon. Billaahi wallaahi ba tey ba suba te bu ñi ñaanal Mor ñu ngi may dégg. Yàlla bay ñëw ñoom xam nañ loolu te dañoo ñoom ñoo toj loolu.
Ñu ñaanal Mor Kanka.
Waaw.
Mais est-ce que tamit nduroowuñ sarax ñoom ñaar? Parce que gis nañ ñaari ginaar weex weex yi nga xamante ne Mor Kanka indi na benn, Diop de indi na benn.
Waaw, loolu waaw.
Yow gis nañ tam nga yor ñaari biteel. Yow biteel yooyu xanaa daan woon Mor Kanka, ñaari biteel yi nga yor
Non, butéel am na butéel làmb yoo xamante ne du pour daan, pour bët, làmmiñ, cat ak luy dindi korte ci nit.
pour lan la?
Parce que am na tey ñoo xam ne bu ñu la xoolee ci làmb mën nañu dóor korte.
Ci biir làmb.
Waaw, mën nañu dóor. Eumeu Sène contre Lac de Guiers, Eumeu Sène dóor nañu ko korte ay puso, sept puso ko jëm ci biir géew bi. Làmb dafa yéeme de.
Làmb doy na waar de.
Waaw, moo tax làmb tout le temps na ci nit di moytu. Mais côté mystique bi ne bëggatuma ci sax waxati, parce que am na ay kilifa yu ma ci dégganteel te ñu ma jox sama kàddu lañu, ñu ma noo teel micro yi rek, yemal ci loolu nga bàyyi noonu. Sama waajur bu góor tamit dina ma deeral sa liggéey, nekkal ci sa micro, bàyyi noonu. Kon boog déggal naa leen, daa leen defal loolu. Yaa ngi dégg? Parce que làmb ñun ci lañ bokk te ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Yaa ngi dégg?
Est-ce que nekkul tamit Abu li la maaraay di contrer la moo tax? Parce que dégg nañ benn maara mu ne Abu bis bu indee ma dama koy contrer. Est-ce que nekkul loolu moo tax?
Ban maara? Xam nga doo tudd turu maara bi.
Parce que non, du ma tudd turam parce que bëgguma tooñ, bëgguma tooñ, mais dégg nañ maa am maara bu génne Abu bis bu génnee indi ma ñu contrer ko.
Ah kon ñemewoo li ngay wax, ñemewoo li ngay wax.
Est-ce que nekkul loolu tax tamit nga ragal ka ni dootoo indi te benn mbër?
Booy ngeen jàppee ay maara ci làmb ji tàppetuma leen.
Ndax nga bëgg a bàyyi na
Booy ngeen jàppee ay maara ci làmb ji ni ah boo tuddoon turu maara boobu noonu.
ab yaa ngi jënd glace de. Non, damay bañ a tooñ.
Non, tur kon yow kon ñemewoo li ngay wax.
Non, damay bañ a tooñ. Xam nga tudd turu jàmm nga ko tooñ.
Non, tooñoo ko parce que déedéet, moom moo wax loolu. Ab dem ma contre ko. Moom mara boobu moom bu ma tuddoon turam moom mbër bu ma gis moom àndal moom ma daan ko.
Ah, ñeme woo loolu.
Tuddal turam.
Doo tudd turam, damay bañ a
Bu soo tuddee turam ma ne ko sa mbër dootu daanati. Pour daan mbër rek. Contre moo gën a yomb ci àdduna di. Mais man maa amatul envie boobu. Lamb amul xaalis, daf may sonal. Maay jël sama alal di ko ci def. Yaa ngi comprendre? Keroog lamb ji nii li ma jënd ci billet ci ay bloc bii dafa bari, li ma jënd, waaw, li ma jënd ay billet ci bi dafa bari.
lamb ji paase.
Di may ay mbër di leen may. Loolu kenn mënu ko. Billaay ñëw naa ba ci buntu bi jënd nii. Ñëw naa ci buntu bi fii barki Sëriñ Tuubaa taxaw ci buntu bi. Ay supporteru Grossas waa Parcelles yi. Ay booy ma fekk na ci buntu bi. Barke ma jënd plus de ñaata? Est-ce que jënd ma plus de 50 000 ticket? Parce que benn booy moo ne ma eh CFA maa ngi ci biir doo ma dugal. Ma ngi 2000 jox booy bi ba bi ticket, yeneen booy yëpp songu ma. Man ah mënu maa jox ki bàyyi kii Ma jënd jox leen. Mbër yooyu ñoo soxla jàppale.
Dëgg la, waaw.
Yaa ngi dégg? Làmb lu ma defal, man maa defal làmb, parce que man maay jël sama micro di ko dékki mbër, di taal mbër muy tàkk, di wax ci làmb, di analyse ci combat.
Waaw, bëri mbër yow yaa leen génnee.
Bari na ci làmb mbër yi ma génnee. Yaa ngi ko bari, làmb defalu ma dara. Dafa am lu ma tey man bu may boo ma yaakaaree jooytu ma sa làmb, ma jàppale la, barki Yàlla, ci baatin ak ci jaahir.
Mais Abou tamit jàppale bi dañ ciy ñëw, parce que gis nañ ñu ci bëri nee nañ Abou CFA combat mën na la jàppale ci bitéeli, mais du tee làmmiñam. Fu mu toog danaan mbër mi maa ko jam ndax defal nga ko ci Balla Gaye ne dimbale woon nga ko ak keneen beneen mbër boo xam ne tamit nee nga woon dafa ñëw sa kër jooytu la nga dimbale ko.
Waaye loolu,
Et puis est-ce que tamit jarul Abou CFA mën nga jàppale mbër mais nga def ko ci suuf quoi?
waaw, loolu bañu ma loolu. Man damay nangu nit bu waxee di benn affaire, parce que tey ku ne dafa bëgg, mais réew mi dafa am sëriñu folklore yoo xam ne duñ def dara ci sa làmb. Mbër mu daan ñooy toog si cumukaay.
Jege di la vidéo.
Waaw, di réer grand boobu. Ñooñ laay, ñooñ nag ñooy tax des fois ma duñ dara.
Bari na ci de.
Ku daan ñu toog si cumukaay.
Wala nga daañu ñëw di la vidéo naan maa tax ñu daal.
Ah, man de loolu jaaxal na ma.
Mais yéen mbër, yéen sëriñ ñooy def loolu, yéen maaraa ñooy def loolu.
Ba man kay lamb ji bu kër maa ngi seen ñoom nga seen biir sax, ñu ngi tontante seen biir ñoom. Naa leen bàyyi seen i guerre bopp.
Bokkoo ci gem boobu.
Man duma maara, man ab petit benn boy bu ndaw ñëw déranger nii.
Dinaa sakk gars yi.
Ah, kon ñoom toxuñ ci lu wóor.
Ah, doomu ci te ñu yàgg andi mbër, mbër bi di daal.
Ah, léegi ñoom nañ indiwaat mbër.
Bu ñu indiwaatee mbër
Barki sa cumukaay bu lañ si ma contrôlé ñoom.
nga contrôlé.
Xam nga tey ñu ay nit bu ne ma di woo sama sëriñ, di ma boole sama sëriñ, wax ko mu génn ci lamb ji, yow néew ci la, loolu ñàkk gëm sa bopp la. Man fi ma waxee la ñëpp rek leen waxee, mooy lu fi jàll.
Mais lu dugal ci gem boobu ah, lu dugal ci sëriñ yeeg yooyu?
Dara nag eh man sama baay sëriñ la di.
Waa, xam naa sa baay day ñàkk, mais da nga ñëw ko.
Ñun kër daara lañ nekk di. Xoolal suñu taalibe yi, taalibe yaa ngi nii sax ci man lañ ñëw nii, ndongo daara yi ñu ngi nii, dañuy ñëw nafar si nii ci man léegi. Taalibe yi nii si fi la ñuy nafaree ci man di maa leen di déglu, maa leen di déglu li. Ah, man ma xam ko, xam naa secret yi, mais nag du sama domaine quoi, parce que ndaw day liggéey ñàkk jariñu. Yaa ngi comprendre? Voilà, man benn mbër laa mus a jël boole ko sëriñ mu ñaanal ko, muy Balla Gaye 2, muy sëñ Modou Touré. Gàcce nag baaxut contre mook Tapha Tine. Balla Gaye daanoon, waaw, bu daanoon ñu ñëpp ñam gàcce géej, waaye man mi fa laay jaaree noppi, parce que fu ma toog Balla Gaye laay tiitaroo, mooy suma lépp nag, ma bëgg ko lool sama biir xol bi, muy sama xarit.
Bii passé nii moo tax xale ne léegi Balla Gaye nga diw bër ndax 200 000 lim lay may ak yooyu, 100 000 lim lay may ak 200 000 lim lay may, moo tax léegi nga diw bër bi Balla Gaye.
200. Balla Gaye, Balla Gaye, Balla Gaye, Balla Gaye 2, Balla Gaye 2, Balla Gaye 2, supporter Balla Gaye laa woon di.
Dafa ngeen micro.
Ah, dégg doon ngeen dégg benn fan ci club Balla Gaye bi ñuy wax BGD
BCD bu Balla Gaye 2 bu ko nee tey.
bu goney tey. Ñun ñoo njëkk a taxaw fan ci club bu Balla Gaye 2 di.
Ndeysaan.
Fii gone tey fii. Balla Gaye bu doon bëri ñun ñoo doon génnee kaar yi fii di jaay ay tiseram. Man supporter Balla Gaye laa woon. Am naa sama photo yi bari su ma ko woon tey ngay bu Balla Gaye mosaan daan bu si ëllëg si dañuy dem këram photo wu ak moom. Man groupe Balla Gaye 2 laa bokkoon, groupe fan ci club bi, pour mu leer ci bopp nit ñi. Yaa ngi dégg? Kooku sama mbër la.
Ndeysaan.
Dafa am lu jiitu. Mais beneen bi ma dimbalaat tuuti sénégalais yi. Du ma am ñaankat, du ma am sëriñ ñaankat, mais damaa am ay kilifa yuy ñaan, te ku ñëw ma boole la ak ñoom ñu ñaan la sa aju faju. Ñooñu seeni dimension dépassé na lamb.
Am nga ci droit, mais ni nga ko defee tamit dafa xaw a doy waar.
Non de, lamb yooyu ñoo soxla wala daa am booy ma lamb yooyu soxla wala am na bisu mag, am na bisu mag fekk dëmm yi génn.
Laa mujjee soxla woon loolu.
Lamb yooyu soxla woon loolu rek.
Mais avec tamit loolu par des fois du def gàllankoor sa digganteeg mbër yi ngay jëli, ndax bu ñu gisee Abou jàppale Siteu pour mu dem parcelle day nekk problème.
Parcelle dama
Parce que gis nañ nga dem parcelle, am na benn kii waa benn supporter Modou Lo boo jëli, xaw ma nan pap barab gata yo xaw ma jëli nga ko naan est-ce que waa parcelle duñ ma génnee?
sama xarit la,
Est-ce que tamit loolu du def erreur par des fois?
sama waay la de.
Est-ce que yem ci micro yi rek def erreur?
Non, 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 loolu def erreur. Non, parcelle ña fa nekk ay noble la ñoom. Loolu amul benn problème. Lamb gars yi fan lamb am danger, lamb amul danger yooyu. Billaay ji nga bi keroog bi si naan fanam ak grand moo bu la neexoon su ñu dem jàmm goon lamb, ñun lamb ñun ñoo far.
Grand wata.
Di nga takkusaan boobu bu jeexee jënd bu mu tax nga ñaawoo kenn. Man est-ce que man damaa jox soog waa parcelle yi, xam ngeen loolu.
Mais jour boobu ñu ma woon dem parcelle, jour combat Modou Lo ñu ma woon dem parcelle, lu tax nga fay dem?
Léegi dama fay def nag, loolu tooñ la di.
Ah, parce que xam nga li la fa doon fekk.
Man Cambérène laay, man Cambérène laay nekk di. Man sama lépp Cambérène la di. Yéen man sànq ba may loo ma ndax yaa ngi Cambérène, man leen maa ngi Géejawaay. Man Cambérène Géejawaay laay nekk, Cambérène Géejawaay.
Cambérène, Guédiawaye, ku ma bëgg a gis man soo ma bëggee xaañ xeer taxawal Cambérène, léegi nga dóor ma xeer yi. Parce que lamb ak yooyu ñoo ànd, lamb yëfu gox la. Yaa ngi comprendre? Mais nag loolu noonu doolu dara. Caam sama waay la. Ey, kooku mooy borom gato yi, kooku sama xarit la de. Ko dañoo yàgg. Man Pape Thiam Tafa Mbër ay waay lañu. Yaa ngi loolu ak lamb ñoo ànd. Li nga lamb jamono ji xam nga rek comme gars yi bëgguñu jàmbaar. Maa ma nekk ci li ma nekk, xam li ma xam. Comme yéen ñi ma ko sekkal, bu dara xewee mën naa leen ko dey, bu lamb jeex ngeen wax.
Nga def ko ci sutura.
Waaw.
Ñu d'accord, ñu ànd ak yow ci loolu, parce que yow ku la laal laal ñu.
Waaw, parce que damay téye micro. Waaw, damay téye micro tamit, dëgg la, te rafetul ci image. Aboo ngi téye micro mais mu ngi ànd ak beneen mbër mais te lamb dafa laaj neutre. Mais pour ma xamal gars yi, lamb du professionnalisme de. Waaw, ñun duñu ay journaliste professionnel de, ñun ay amateur lañu.
Waaw, loolu moom dëgg la moom.
Waaw, pour ñu xam loolu. Waaw, ñun ay amateur lañ de. Amateur am na droit far nag pour nit xam loolu, mais amul droit fësal ko.
Ndeysaan.
Ñun duñu ay journaliste professionnel. Xam ñuy journaliste yi Dembélé, Ibakan, Abou Ndour, Boucar Ndour, ñooñu ñooy journaliste yi professionnel. Ñun ñi ay amateur lañ de. Ñun ay amateur lañu. Ñun léeg-léeg bu dañuy yax ay journaliste yi, duñu ay journaliste. Bu leen jaale Sénégal dañuy jaale journaliste, amateur, chroniqueur, kii décortiquer, dañuy jaale loolu. Kuy tamit ko ñu ne journaliste nga. Tey ay ndaw dañu naan journaliste nga, kii animateur la, animatrice la, kii du journaliste. Journaliste du ku nekk moo ko mën a ne, parce que dafa laaj diplôme, laaj ay jàng. Fekk nga dem ay génn ci ay école, am nga ay fekk nga génn ay lu ci mel ne INSIP wala nga génn ay et cetera ay école. Ñooñu ñooy les journalistes professionnels, ñoom ñooy am carte professionnelle yi. Mais ñun ñi mun nañ am carte, mais carte bi ñu am mooy kaw carte animateur la ñuy bindal, amul benn diplôme bu ñu am ci lijaasa. Yaa ngi comprendre? Kon ñun ay animateur lañ, ay communicateur lañu, ak présentateur ak présentatrice.
Ndeysaan.
Mais bu ñu nee àll bi, rabu àll yëpp ñaan rabu àll lañu. Am na gaynde, am na till, am na kéwél, am na naat, am na et cetera et cetera. Mais bu ne am nga tur, te bu ñu nee journaliste yëpp bàyyiwuñu kenn. Mais ci biir journaliste yi am na cadreur, am na monteur, ingénieur de son, animateur, journaliste écrit, journaliste professionnel, et cetera et cetera.
D'accord, foo ñu xam loolu.
Il faut ñu xam loolu. Yooyu nag la gars yi xamut. Mais lamb dafa fiir, lamb ànd ak dara. Waaw, lamb micro ba faaw nga yem ci, nga bàyyi micro yi dem ànd ak mbër yi, xëpp leen gara nga yem ci.
Ndeysaan.
Mais nag dinaa def li ngeen bëgg. Yéen samay confrères ngeen, boo leen ma ñaanee mbir dama ngeen, parce que bëggoo leen attaqué mu attaqué.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Li ma leen defal mooy baa ma yem samay micro, liggéey sama liggéey. Xam nga lamb yi fi am yëpp, que le meilleur gagne.
Ndeysaan.
Ku am combat ci mbëri, Yàlla na Yàlla defal jàmm, defal la tawféex.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal waa Parcelles, ñaanal waa Pikine, Géejawaay, Caaroy, Tëngéej, képp kuy doomu mbër di takk ngemb, li nga bëgg ci làmb Yàlla la Yàlla may réussite totale. Bu dee kenn xaw xam ñëpp, àdduna ñëpp nag mënuñoo bokk bëgg, ñëpp mënuñoo bokk bëgg de. Ñii dañuy bëgg, ñii mer. Mais man nag ñi ma mere bariwut, ñi bëgg ci man ñoo ëpp.
Ndeysaan.
Mais ñooñu tey seet dañ ma dama naa sedd cër. Bu ñu ma ñaanee benn mbir, bu ñu ma arrêté, damay arrêté loolu.
Ngay arrêté.
Ñoom nee nañ lu ñuy xaar ci man mooy ma jaay làmb yi mu jar.
Waaw, yem ci micro yi.
Waaw, maa ngi jégalu nag waa Parcelle pour am benn affaire bu ñu xam mooy bi ma naan nañu Franc xaar ñu ngi ñëw.
Waaw,
Du mystique, tegu ma si mystique, ma si dara de, damay jaay. Bàyyi laa do du mystique, damay jaay.
ni ko waxee ñu bari mystique lañ ko foog, mais da ngay jaay làmb. Ok, yaa indi Ama wala?
Du mystique de. Non, indiwuma kenn, sama micro laa indi.
Ah
Yaa ngi ko wax, indiwuma kenn foofu, t'inquiète pas. Foofu damay jaay pour ñu xam loolu, parce que lamb yooyu ñëw na presque 16 février.
waaw, 16 février.
Il faut mu am communication marketing. Baye Ndiaye loolu la bëgg, Alburax loolu lañ bëgg. Damay jaay, su may jaay nag da nga xam damay jaay. Su may jaay nag mun naa wax lu ne, mais cadre sport képp la yem.
Changé na léegi.
Yaa ngi comprendre? Damay jaay. Franc dewuma fenn, mbokkum dëkk nga, ñoo bokk dëkk Guinée Bissau. Ama su ma nijaay la. Yaa ngi comprendre? Su may far sax Ama laay faral, am naa ci droit parce que deret la. Mais damay jaay pour ñu comprendre. Damay jaay pour mu neex.
Ndeysaan.
Lamb fee mu jar, bu ñu ko jaay lu jar di.
Buñ ko jaay du jar.
Combat Modou Lo Siteu bi ëpp ci amateur man maa leen indi.
Wax ko ci ñi ko jaay tamit.
Li Abou Sefa wax fu mu ko teg, booy bi dafa réew, Booy bi li muy wax Wa dafa far léegi, wax ju rëy ja.
Daa far léegi.
Man damay jaay ba féete far benn côté. Créé clan beneen côté bi. Coolu bari jug.
Ambiance rek la bëgg créer moom daal, kenn du yow.
Ay,
Ah, ay ci am na solo, macha allah.
ñun événement naar a judd nag.
Ñu dalal ko tey moom Abou CFA. Abou, bu ñu jógee ci yooyu yëpp, dañuy ñëw ci ne mooy wàllum combat yi taxaw, ndax gis nañ combat yoo xam ne mi ngi suñu kanam, ku ci mel ne Gris Bordeaux ak Zarko, combat bi ngi suñu kanam, mais Thiat Daouda Fall ak Ama Neex, combat boobu da am na loo ci waxoon Abou, nga ni Thiat Daouda Fall na la wuy si wala na ñëw sa kër.
Déedéet, dama doon jaay rek boobu tamit.
Boobu tam da nga doon, waaye Abou changé na yow, Abou changé na communication.
Non non, damay jaay.
Boobu tam da nga doon jaay.
Waaw, dama doon jaay bëgg ci.
Kon li nga doon wax loolu foo ko tegoon?
Non, dama doon jaay pour lamb ji am empereur. Après jar na. Ku ne naan loolu pexe Modou Anta la.
Parce que boo ko waxee ñëpp ne Abou li mu wax fan la ko teg.
Modou Anta bandi la. Modou Anta mën na ma jaayal. Am nga, maa ngi koy nuyu au passage, sama confrère Modou Anta, ma mën ma jaayal lamb ji. Comme caat laa gën a yab te su ma rakk la ñëw féete géej waay, ma jaay côté boobu mu jar na.
Mais Thiat Daouda Fall Ama Neex.
Waa lamb expérience ah, face à la jeunesse. Ama neex mbër mu am expérience ci lamb, mbër mu mag la et puis ndaanaan la. Ay sana say titrage yi baal di ma titré lu bon.
Daa def lu
Ay lu ko neex may titré.
Sa waay la.
Xam naa tey nag ba ma titré lu ma war a titré fa laa yem ak yow.
Li mu wax rek la lay tiitaree nag, li mu wax rek la lay tiitaree.
Yaay yaa ngi dégg. Moom mbër la, ama neex.
Ama Neex
Waaw, mbër la. Bu gëmee làmb mbër la. Bu gëmul làmb mbër la. Bu mu bàyyi. Keroog wax na ba jooy. Waaw, góor lu mu góor bu jooyee rek am na lu tax. Mais nag day bërëg dañuy xale boo xam ne mooy ndonoy Daouda Fall,
ah, Thiat Daouda Fall ñëw na.
ndonoy Alioune Seye mu mag ma, ndonoy Mama Fall, ndonoy Mohamed Ali, ndonoy Lirou Diane, le monument de Guédiawaye, ndonoy Balla Gaye 2, le seul espoir de Guédiawaye boo xam ne jamono ji am nañ ci moom yaakaar. Dafa am wax ju may wax, Guédiawaye espoir dañ leen jàppale. Seen espoir yi ñu am ay jafe-jafe ci làmb. Ñaa bu ndaw nañ ko jàppale balaa carrière am di sooxe ji. Jackson ah bari na nu maa tudd turu xale yi. Espoir dafa am solo ci gox. Nañu jàppale xale yooyu.
Mais Thiat, su ñu indi tey Thiat Daouda Fall, naka nga koy indee, naka la war a bëree ki nga xam mooy?
Xel mu tranquille rek.
Xel mu daal.
Waaw, bu mu jaxasoo na, bu mu jaxasoo na dal, na tranquille. Cat bu tranquille mun na am dara, mais ama neex ah
De moom xaw a doy waar de.
cey combat boobu. Yàlla fi jàmm.
Ay ci am na solo, combat baa ngi noonu, Thiatou Daouda Fall ak Ama Neex. Bu jógee ci combat bu ñëw ci combat Balla Gaye Siteu, ndax gis nañ Abou bi Modou Lo daanee Siteu, ñu ci bëri dañ ne combat bi dafa war a taxaw. Siteu dégg nañ ci communication mu ne da doon xaar lool, are xaar mbay ma jaag, mais mën nañoo ñëw. Mais gis nañ combat bi dafa yéex. Lan moo waral combat bi tag depuis loolu combat mën taxaw, ñuy coow combat Modou Lo ak kii Balla Gaye numéro
Waaw, xam nga jamono ji sponsor yi ñooy tëgg làmb ak promoteur yi. Waaw, sponsor bi des fois mooy xool lu ko neex mu taxawal ko. Xëy na peut-être sponsor bi, peut-être combat day soxla combat Siteu Balla Gaye, wala peut-être sponsor bi day soxla Balla Gaye Modou Lo, wala sponsor bi day soxla Sa Thiès Modou Lo, wala day soxla Tapha Tine Siteu. Boo leen bu Tapha Tine Siteu taxawee bu mu leen bett.
Ah, Tapha Tine Siteu.
Waaw, bu taxawee bu mu leen bett. Balla Gaye Siteu bu taxawee fekk ginnaaw suba bu mu leen bett. Balla Gaye Modou Lo bu taxawee suba bu mu leen bett. Sa Thiès Modou Lo bu taxawee tey bu mu leen bett. Tey jii may wax ak yéen nii.
Am na luñ ci dégg, luñ ci for de.
Tey jii may wax ak yéen nii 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 nii. Sa Thiès Modou Lo dina jël ñaari avance.
Jël Balla, jël Sa Thiès.
Xaw ma de, mais dina jël ñaari avance. Balla Gaye dina jël ñaari avance, Siteu jël na ñaari avance.
Mais Modou Lo Balla Gaye dégg naa sori nañ ci.
Man kay wax naa li ma la wax ni tey Aïssa, soo bëggee nga tiitre Abou CFA les révélations, man maa ko ma ne la tey boo leen déggee tey Sa Thiès Modou Lo taxaw na bu mu leen bett tey jii. Boo leen déggee Balla Gaye Modou Lo taxaw na tey bu mu leen bett. Boo leen déggee Siteu Balla Gaye taxaw na bu mu leen bett. Boo leen déggee Siteu Tapha Tine taxaw na bu mu leen bett. Fii ak 2 jours.
Ah,
Waaw.
mais gars yi lan la ñu bëggal tamit?
Ah, man kay xam naa ci lu ma leer. Man kay bu bëggee am affiche bu ma la woon sax.
Ah, gars yi lan la ñu nar? Mais combat bu taxawee day neex parce que gars yi mais Abou, trois combats yooyu tamit, est-ce que tamit am na affiche bu génn?
Ma xaar kay, am na affiche bu génn kay. Am na affiche bu génn.
Waaw. Est-ce que Abou trois combats yi gars yi bëgg nañ ko
Mais affiche bi nag jox ju ma ndigal nag pour mu wane ko dans la public.
affiche bi?
Waaw.
Mais man mën naa ko wax.
Non de, doo xool de, parce que déedéet.
Mais troisième combat gars yi sonnuñu ci. Waaw.
Ki affiche am dem na sànq.
Ah ah.
Waaw.
Combat bii ah baax na.
Baax na.
Bii ñeme wut a taxaw Abu.
Jërëjëf, baax na. Merci, baax na.
Ñeme naa taxaw.
Jërëjëf, baax na.
La ilaha illallah. Abu.
Ah, lamb day Ah, Alburax ñooy lamb.
Bi ma gis ni ñeme naa taxaw. La ilaha illallah. Ay man ñi fuñ jëm ak nit ñi.
Waaw, Baye Ndiaye ak Aziz Ndiaye.
Fan lañ jëm ak nit ñi?
Ñooy góor yu dëgër yi, ñooy lamb. Mansour Ba, ah, am na ñu waxoon mënu ko de.
Mais concurrent bi.
Falaa yem ba ma tëj.
Concurrent bi.
Barki Serigne Touba ma takkatoo. Suba dëkk bi dina bëri coow de. Suba dëkk bi dina bëri coow de.
Mais affiche yi, est-ce que Abu?
Suba dëkk bi dina bëri coow. Lu waay waxoon na ca dellu suba. Jërë ngeen jëf. Tàggatoo ak mbokki internet Dakar People. Maa ngi nuyu Aya Ndaw sama jigéen, Aïssa sama jigéen, Siyaare Babacar sama cameraman, Elmo suñu DG, di nuyu moo soxnaam su baax ci Ndioro, Babacar Séeri Maam Jaara. Fan yi leer na lool, mu ngi ree rek waaye Maam Jaara bu ñibbi feebar. Babacar, Maam Jaara day ñibbi suba, day jàngi.
Mais xanaa jël ci garab gi.
Babacar gii maa ngi koy xaw a rey, Balla Saari laa ko jox. Garab gi moom mu ngi fi.
Mais Babacar nag yaa waroo ko jox garab.
Dinaa si may jëkkëru Aïssa. Aïssa bëgg naa ñu koy duma dumay métti.
Attanu yooyu, attanu yooyu.
Dinaa ci may. Taay célibataire nga yaa ngi kii.
Boo lijjanti yow, lijjanti sa bopp.
Balla Saar gi. Kuy soxla woon 77 745 32 31. Aïssa, Yàlla nga gudd fan, sama xarit nga. Barke Sëñ Tuubaa nag mos naa toll ay jamono yoo xamante ne nii su ma wootee fa mu mor ke may wuyu. Billaahi wallaahi.
Te kenn yëgu.
Kenn yëgu ko. Su ma musaan toll jamono yoo xamante ne nii, ah, métti woon na sama côté de. Su ma wootee moom képp may wuyu. Aïssa dugalal ma tànn ma ko soxla urgent mu yónnee ma. Barke Sëñ Tuubaa. Bi sama ex si soxna nekk ci hôpital bi, mu am ay jafe-jafe metti, dafa mënoon taxaw. Waaw, nit ku baax la. Lu parce que am na moment yoo xam ne day jot ñu wax yi mel noonu quoi.
Ba ñuy def yu baax.
Waaw, loolu Yàlla da koo bëgg sax. Waaw, parce que léegi ma toog ma ne Aya, allo Aya, mos nga maa defal lu mel nii de. Ab reconnaissance dafa am solo ci doomu adama. Parce que Sëñ Tuubaa ku baax la Aïssa. Lii de mu ngi sama xol quoi. Waaw, man ku xam àdduna la. Daf ma defal teraanga yoo xamante ne nii, teraanga yoo xamante ne nii après. Waaw, muy jigéen nag. Mais fu sama bët musaana xonkee, su ma ne ko Aïssa lii laa soxla, mu yónnee ma ko. Moom ak Modou Anta sa frontière. Waaw, Modou Anta, Yàlla ko Yàlla fay, Yàlla may ko fanu gudd ak wér, muy taalibe Serigne Salim. Période bi ma entré hôpital Camp Thiaroye bi yëpp ci jamono yooyu boobu méttoon na quoi. Modou Anta ma xaw ma am na ko, xaw ma amu ko, xaw ma yor, xaw ma yoru ko. Modou Anta saa yi ma ko woowee mu yónnee ma. Modou Anta muy nit ku baax. Barke Seydina Mohamed, billahi wallahi tallahi, sa frontière sama xarit la quoi. Yow moo tax dama xamul lu ma koy def. Yàlla xam na loolu. Xam nga nit moment yooyu dafa garaaw ci àdduna ci nit. Ah, parce que moment bu doy waar bu la si nit da ci génnee, loolu dafa yéeme. Di nuyu àdduna, nuyu ñëpp, Yàlla suñu defal leen jàmm ak salaam, defal leen tawféex. Waaw, di ñaan si réew mi jàmm ak salaam. Jërëjëf Aya.
Ayca, ñu jaajëfal ko bu baax a baax, kontaanee ko moom Abou Sefa. Tey nag ñu andiloon leen ko ndax yaakaar naa ne waxtaan bi am na solo, macha Allah. Moom it ku disponible la, ku baax la. Abou, li ma gën a neex ci moom mooy ku am jàmm la. Bu la fekkee stade day kaf ak yow, di waxtaan ak yow, loo sori sori mu ñëw kaf la, longu la, waxtaan ak yow. Te loolu mooy àdduna, ndax nit ki mën nga ko gëj a gis sax, gis ko ne ko ça va, ça va, ku nekk de, mais Abou melut noonu. Kon dañ lay jaajëfal bu baax a baax, di la kontaane. Nga wax ci Aïssa nag moom dañ koy confirmer rek, ndax mënuñoo wax lépp sax, waaye jàmbaar la, waaye jigéen ju mën góor la, joxe moom du ko booleeg doomu aadama, te yàgg naa dimbale ay dama ci teg sama bët. Kon nag dañ lay jaajëfal, lépp loo xam ne rek bëgg nga ko, suñu borom defal la ko, suñu borom defal la jàmm. Site bi tamit suñu borom yóbbu ko fu kawe kawe, muy Dakar People, comme ni ñu koy faral defee ak yéen rek. Way leen di abonné, bës cloche notification bi, vidéo bu ñu dugal rek ngeen mën ko am à temps réel, comme ni ñu koy defee. Nee naa la sport ak actualité ak lamb, lépp loo xam ne bëgg ngeen ko rek, seen soxla mooy suñu yitte. Macha Allah, ñu kontaan ni la jaajëfal leen, bégg nañ ci ñëpp. Babacar sama sëriñ bi, maa ngi lay nuyu di la jaajëfal, kontaan naa bu baax a baax a baax. Di leen jox ñëpp dig daje beneen yoon ci beneen émission spéciale lamb. Jërë ngeen jëf.